Mais man personnellement, man gëwuma Assane Diouf.
Di joxe sama wàll ci ndawtal bi. My brother Assane Diouf, you live in America, dëkk Uncle Sam, nga dëkk New York, you live in New York. Dafa am lu xale yi wax nag, ñu ne gone gu réew la mu yor moomu ko, su waddee xale bu am yar, bu am yar fa jëriñoo. Yow da nga bokkoon ci ñu doon topp Ousmane Sonko, xolam Bart contaminé la ca xolu kañaan mu ne la.
Parce que Assane Diouf mën na fen, mën na sos, ñeme na Yàlla, réew na, indiscipliné. Man su ma mënoon lijjanti, damay fexe Assane Diouf yaa na laa na boobu mu yàbbi ci Serigne Touba li muy tudd. Man su ma mënoon def dara, loolu laay, su ma amoon pouvoir, loolu laay def.
Xolam Bart contaminé la ca xolu kañaan mu ne la saraax dugg yéen ñaar. Ndeysaan, la ngeen yoru ne putu wadd, xale yi yor yu ne ko coppet forte. Yow xam nga, my brother, la mooy sa problème? Your heart is very hot oh. Your heart is very hot. J'ai pitié de toi, sa xolay metti. Gis nga nag, ñun xaru Ousmane Sonko yi, ñun dañ ñuy tabaskee, waaye xaj kenn mënu ko tabaskee. Xaj benn ngay rëbb ci mbedd bi, te xam nga xaju Sénégalais yi, li tax Sénégal tax mu garaaw, xaju Sénégal yi ñi jëpp ci mbedd bi lañ nekk di taxawaalu, amuñ fuñ jëm, dañ taxawaalu rek. Te yow ci xaj yooyu nga bokk. Kon ñun xar yi sant Yàlla, fier nag être xar de Ousmane Sonko, ndax ci xaram yi lañ bokk de, te neex nañu. Xam nga yow li la metti, xol bu bon ak yàmbaa ju jeex. Gis nga bu sa yàmbaa jeexee, dañ naan juin yi boo koy tux, naka la tudd, grain yi boo ko laalee da koy wayadi. Te yow looloo la dal, nga ne sañse yi lu sañse bu nekk ak montaram, ndax dañoo iñaan. Danga iñaan. Olof yi ñu ne loxo bi nga jël joxar bi ko li ne ci yow ngay joxe. Danga iñaan. Iñaane Ousmane Sonko nag moo tax nga génn. Yow iñaane Ousmane Sonko moo tax nga génn ne nee nañ ñun dañoo iñaan. Yow nga iñaan, Bart di bëgg a dee. Seen lu ndaw li moom fen na ba périmé, moom dafa fen ba expire, moom dafa fen ba périmé. Yéen ndax li leen dal ndax jàmm la? Yéen boo leen doon xoola campagne sax, xoola seeni koñ sax doo leen ko gañe, ndax dañ leen jéppi. Yow nag xam nga Assane Diouf fi mu ne nii, saa yu ñu falee nit ñi sa xol bi daggatoo tojatoo ba jeex. My brother, you live America, New York. Your heart is very hot. Naan ndox bu sedd dégg waro xale bi naan ndox bu sedda, dama nga naan ndox bu sedda, ndax Ousmane Sonko raw na la, dalaa romb dem yoonam te dootul taxaw. Ousmane Sonko moo raw sax Boeing, xam nga missile la la def te dootoo ko dab. Xam nga lu la dese? Toog ci TikTok bii di TikToka. You are TikToka man, you are TikToka moo la metti. Sa morom yu baax it, sa morom yi nga maase lépp xola nommé nañ la nonti, yow nag doo ci bokk, moo la metti. Sa xol bi dina tojotoo ba jeex, sa xol bi dafa dagg ba jeex. Man nag sama wàllaa la duñ jox ci ndawtal bi. My brother, ndeysaan, xam naa ne moom dëkk Oncle Sam doo fa gaaw a delluwaat. Xam naa ne jël ci jal tey nga nu ne sa jabar américaine bi ñëw na, lu nekk daj nga ko, mënoo ñëw, mënoo dellu, ndeysaan. Oh pitié, my brother, it's very hard, it's very very sad. Oh, it's sad oh, it's sad oh, my brother. Massa dégg mas ndeysaan. Ñun pro rek la ñuy topp, pro rek la ñuy topp, di ko topp, di ko topp. Ñun pro rek la ñuy topp, ñun xaram yi. Maa la may loolu, sama wàll ci ndawtal bi laa doon joxe. Ñu ñoradi toxkatu yàmba sa juin yi dañoo jeex.
Mais peut-être vraiment impuissant ci loolu, parce que peuple sénégalais bi, ils n'ont pas compris manipulation bi Assane Diouf di def. Quoi qu'on puisse dire, ak lu mu mënti am, ak lu mu mënti nekk, mais sénégalais yi nag des fois dañu am problème mu discerner pour teg dëgg bi quoi. Assane Diouf li muy wax yëpp, xoola, 95% ci li muy wax ay fen la, ay sos la.
Man de li ma jaaxal mooy Maïmouna Ndour Faye, est-ce que nit la? Maïmouna Ndour Faye yow.
Donc on a pastefisé le gouvernement.
Ah.
Yacine Fall au ministère de la Justice.
Eh waay.
Bamba Cissé, avocat de Ousmane Sonko, qui est devenu un ultra radical.
Waa léegi bu Bamba Cissé ultra radical moom, léegi la la war a def? Yow waxoon ne Bamba Cissé daa sàcc, waxoon ne Bamba Cissé da doon wax lu dul dëgg, waxoon ne Maître Bamba Cissé dafa nekk ci ay njaaj wala daa mel ne Maître El Hadj Diouf. Yow waxoo loolu yëpp, mais il est ultra radical bi mu duggee ci li nga xam ne mooy dossier Ousmane Sonko, parce que dossier yi dossier caaxaan la, dossier caaxaan la. Te pasteurisé bi nga wax ne que car moom lañ def gouvernement Sénégal, mais Maïmouna Ndour Faye ñoo tey ñun Pastef ñoo votel ñii pour ñu dem toog ci gouvernement. Bu ñu jëlul ñii nga xam ne ñoo bokk Pastef dugal leen ci gouvernement bi, ñan lañ ciy dugal? Waa APR la ñuy jël ñëw dugal leen ci gouvernement, wala waa PDS la ñuy jël dugal leen ci gouvernement bi? Ñuy wax ngay xulli sa bët yi rek mel na kuy def lu am fulla. Maïmouna Ndour Faye nekkal nit. Déglu leen waat ko ñu demaat.
Bamba Cissé est devenu méconnaissable.
Méconnaissable parce que ci li mu nekk dëgg la. Kon daal Sénégal daal boo nekkee ci dëgg daal, kon daal ñun daal dañ laa war a diaboliser quoi. Yow ma foogoon ne yow Maître Bamba Cissé bu fekkee ne nii la mel da nga cee war a kontaan. Ah, man Sénégal jaaxal na ma.
Il est devenu méconnaissable. Bamba Cissé, c'est maintenant un ultra radical.
Waaw.
Ñu jël ko yóbbu ko ministère de l'Intérieur.
Waa léegi yow Maïmouna Ndour Faye, yow kan moo la laaj sa avis? Yow ndax dañ laa wax ne la ka kaaram bi Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar di def seen gouvernement wala bañ leen di tëj ci kaso, ndax dañ laa woo yow laaj la sa avis yow ci li ñuy fal ñoom? Ak yow kan moo la analyser loo ko ak ku soxla nga analyser? Yow dangaa nekk benn politicien déguisé boo xam ne xam nga chaque jour boo génnee wax nit ñi gën a xam. Dem barki dem dem nga ci Yérim Seck, ngeen wax fa seeni toj-toj, ñu bàyyi leen mu jàll. Tey ngay ñëw ne da ngay wax ci Maître Bamba Cissé, amoon lenn loo ko wax lu dul ku radical la benn. Deuxièmement mooy ci li mu nekk da koo gëm, du wax du xaste, musta génnee benn mot. Bien vrai que ne teg nañ Ousmane Sonko lu ne, moom mu nekk avocat ba gis dossier yi xam ne lii ay caaxaan la, mu radical ngeen ne noonu. Yéen de kenn mënut a wër seen gàmm.
Lisez la suite, c'est-à-dire tout li Ousmane Sonko di doon wax naan il faut un parti état.
Bu ñëpp dee wax da ngaa war a féete woo noppi, ndax da ngaa ñàkk fayda, ñetti dërëm manqué nga trop. Yow yaay booyu gaa yi, yow booyu Barthélémy Dias nga nekk booyu Bougane, yow booyu gaa yi nga. Yow lii dafa ñaaw sax, paa bu tal na yow nekk booyu gaa yi, fu ñu jëm nga topp seen ginnaaw ak sa verte nekk baykatu war nga.
Dafa am loo xamee ni dogalub suñu borom la. Weddi ko mooy weddi li Yàlla dogal. Xool Ousmane Sonko, xool ko bi mu yeggee Abu Dhabi. Nii nii mu ngi Abu Dhabi, xoolal bi mu yeggee. Façon teeru bi ñu ko fa teeru. Même ñi nga xamee ni bokkuñoo ak moom sax am réew dañ koo fonk, parce que dañoo xam ni kii ku bëgg réewam la, ku gëm boppam la. Du ma wax sax gëm boppam parce que nit Yàlla lay gëm, mais ku xam boppam la. Loolu moo tax fu mu mën a dem ci àdduna bi dañu koy teeru comme ni ñuy teeroo président, premier ministre la. Mais fu mu mën di dem dañu koy teeru comme ni ñuy teeroo président. Loolu Yàlla moo koy def ci doomu aadama. Mën nañu wax lu ne nag, nit ki mën nga bañ a bokk ak moom position lu ne, mais li ko Yàlla may da nga ko koy nangul. Sonko Yàllaa dogal mu bëgg Sénégal, bëgg Afrique te dëggu. Loolu la ko ñëpp xamal, moo tax fu mu dem dañu koy teeru. Waa Abu Dhabi gee xam nañ ni ki leen seet ci ndaanaan la, te ku xam boppam, ku bëgg fi mu jóge la. Loolu mooy dëgg.
Ba pare dafa foog ne Cheikh Yérim ma woon au début des années 2000 moo fi nekk ba tey. Déedéet.
Man dama yaakaar ne sax Adamo da doon wax noonu rek.
Musta wax dëgg la de, dëgg audio man ci laa ko ne, man ci laa ko suuree. Ma ne ko yow
Man xaw ma woon waa ji, mais après laa dégg muy wax kii muy wax, mais
kenn wuy ma, kenn xamu ko. Donc tey ba Cheikh Yérim perdre loolu nga bëgg a porox ndoolu ci lii ci Lat Diop daay ne xaaral ma.
Tudd ko, tuddal Ngoone, doo tudd Ngoone. Ngoone la diva de du la may dara. Tudd ko Aïssatou Diop Fall, doo tudd Ngoone, doo tudd ex jabaru la diva. Ah Ngoone doo ko tudd ex jabaru ki nga xamante ne mooy Cheikh Yérim bi, tudd ko, doo ko tudd de. Kooku la gën a yegg junni yoon. Cheikh Yérim, Cheikh Yérim juutaloo nag, ma ne ko Cheikh Yérim nag juutaloo nag moo waral tey ñu lay kaa. Waaw, Cheikh Yérim juutaloo looloo waral ñu lay kaa, ndax amaana tey boo juutaloon kenn du la kaa. Cheikh Yérim juutaloo, lan moo tax juutaloo yow Cheikh Yérim? Dangaa war di juutal nag, del juutal, del juutal. Tey Aïssatou juutal, juutal Fall, tey yow la juutal tey. Cheikh Yérim non, Aïssatou juutal na la nag, yii juutal na la au lieu que yow nga juutal ko, waaye moom moo la juutal tey.
Waaye soxna Jaan nag, lu tax yow bala ngaa mën a fen sañse? Képp ba ñuy ñëw di tas ci kër gi dangaa sañse ba jekk, ma defe ne xew nga jëm. Yow daa yaa mën a fen. Ay yow nag fenati nga de ndax sañseeti nga. Fenati nga ndax sañseeti nga. Ko fekk ci rek de mooma. Waaye kéwél du tëb
Kon da ngaa approuvé.